Mbokki jullit di mbokku taalibe yi, rawatina képp kuy jaamu Yàlla suñu borom. Baye Sowru di leen nuyu ci dëggi-dëggi njàqare. Baye Sowru di leen nuyu ci dëggi-dëggi tiis bu dal ci kaw wayjur bu jigéen bi nga xamante ni moom la ñu toogal. Suñu leen waxee ni fii ñu toog nii dëkkuwaayu yaay booy bii toog la moom ak njabootam, wallaay asim du ngeen ko gëm. Suñu leen waxee ni fii ñu toog nii jaboota fi yeewoo muy yaay ak njabootam, wallahi du ngeen ko gëm. Suñu leen waxee ni xayma bii ngeen gis suñu ginnaaw mooy daluwaayu suñu yaay ji moom ak borom këram, waaye matelas yi ngeen gis moom suñu yaay ji ci la ak njabootam di dallu. Yaay booy, ginnaaw nangu nañ ci say kàddu nga xamal ñu ni sa borom kër maçon la woon, waaye Yàlla dafa dogal mu defoon benn choc ba daanaka activité yu bari mënatu ko. Tey ndax mën nga ñoo ñëwal ci naka ngeen di def pour am dund, pour dund daal?
Waaw, yenn saa yi ma wuti fóot, am fóot nii si cité bi, ma fóot lu ma si am, ma ñëw bokk ak njaboot gi. Léegi saa xale jigéen ñi ñu ngi fee, gis nga leen, ñoom tamit léegi saa lu ñu for ñu indi. Moom tamit yenn saa yi mu soox dem, gis nga ko léegi la ñëw. Yenn saa yi mu soox lu mu am mu ñëw. Xam nga sogo bopp moom mooy loolu ak tàngoor bi nii, loolu rek.
Njabootam gi di fanaan fii nga xam ne amul bunt, amul fenêtre, amul dara. Li ma gën a touché mooy tool bii mu dëkk. Dinañu laaj suñu yaay ndax dëkkuwaay bi fii du ñuy faral di gis ay dox suuf, maanaam ay jaan, ndax bi ñu ñëwee wër nañ entourage bi, gis nañ li nga xamante ni moom la suñu yaay ji di dund. Maa ngi sàkku ci képp koo xamante ni seetaan nga vidéo bi tey, way jur, moo xam ngay jigéen, moo xam ngay góor, moo xam nga nekk ci biir réew mi, moo xam nga nekk ci bitim réew, xamal ni yaay booy bii mi ngi lay tàllal loxo ci njabootam gi te Yàlla rek tax. Mi ngi lay tàllal loxo ngir ngeen jàppale ñu te Yàlla rek tax, ngir lu mu gën a gaaw ñu ñëw jële fii suñu yaay booy bii. Li ma gën a touché mooy tool bii mu dëkk. Dinañu laaj suñu yaay ndax dëkkuwaay bi fii du ñuy faral di gis ay dox suuf, maanaam ay jaan, ndax bi ñu ñëwee wër nañ entourage bi, gis nañ li nga xamante ni moom la suñu yaay ji di dund. Maa ngi sàkku ci képp koo xamante ni seetaan nga vidéo bi tey, way jur, moo xam ngay jigéen, moo xam ngay góor, moo xam nga nekk ci biir réew mi, moo xam nga nekk ci bitim réew, xamal ni yaay booy bii mi ngi lay tàllal loxo ci njabootam gi te Yàlla rek tax. Mi ngi lay tàllal loxo ngir ngeen jàppale ñu te Yàlla rek tax, ngir lu mu gën a gaaw ñu ñëw jële fii suñu yaay booy bii. Dundin bu metti bu tiis. Dinañu ko laaj moom ci boppam mu wax ñu dundin bi daal ak jafe-jafe, waaye lu ci mënti xew daal xam leen ni fii ñu toog ni mooy dëkkuwaayam moom ak njabootam. Yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay. Daal dama luye woon, Yàlla dogal na sama borom kër amagul kër, ma luwe. Léegi nag bi ma luwee, ndox mi ren dugg si sama kër, yàq sama bagage yëpp. Man mi amatuma fu ma nekk, may feggi feggi, xam nga daal loxo jotul ginnaaw. Waaw, léegi nag si lañ ma ñëw fii, ndax daara ji am na ñu ma fi xamoon, ñu daal di ñëw ne ma woon sax indi bagage yi nga teg ko fii. Mu fekk ma xawoon, mu xawoon diis si man daal, waaye ba ma ñëwee ba toog mu xaw a oyof si man, man te ma ne kon naa fi nekk jàppandi xaar Yàlla. Waaw, loolu daal lañ fi nekkee.
Noo koy dundee ak njaboot gi ci sedd bi? Ma gis ne fii amul bunt, amul fenêtre, amul dara. Tey nga di fi dëkk yow ak sa njaboot. Nañu ko.
Mu ngi noonu de, muñ rek metti. Fi ne nii gis nga ko ni yaa ko gisal sa bopp, bu dee ba ci kanam day sedd. Du télé, du rajo, du dara. Rajo bi, rajo bee laa am, bu ko neexee tàkk, bu ko neexul tàkk daal. Yow daal lañ fi nekkee, toog rek sant Yàlla daal. Muy metti ñuy muñ nag rek. Makkaan mi sa ginnaaw fii laay fanaan, xale yi ñoom ñooy tëdd fii.
Mu mel ni tey lan nga gën a bëgg tey ku la ci jàppale te Yàlla rek tax?
Su ma amee ku ma dimbali kay ma jóge fii moom ma sant. Bu ma amee ku ma jàppale ma jóge fii, ndax fii nii am naa ay tout tànk te dara wóorutu fi, ndax yenn saa yi da ngay toog ba yàgg jaan jóge fii ngay dégg ni muy këlbati fii. Sama douche bi tamit gis nga am naa jëlu leen ko, douche baa ngi fee si ginnaaw. Waaw daal metti na.
Ndax dina leen di faral di dal ak ni ñu gisee dëkkuwaay bi nga dëkk ci tool yow ak njaboot gi, mbaa léeg-léeg du ngeen di faral di gis ay jaan ak yu ni mel?
Yooyu yëpp déggoo moom laa lay wax nii ba sànq, am na lu yéeg ba fii, luy raam yéeg na ba fii. Sama doom bu jigéen bu mag bi mu ne ma mbooj xool lii, man ko moom lii du dara, dégg mu dem, day dem far rek mu daw yéeg nii ci kaw jàll dem.
Da ngeen a dem bay dund ak jaan yi fii.
Waaw.
Comme ni ngeen ko déggee, ndax tey sunu yaay ji dañu ko war a continuer bàyyi mu dëkk fii moom ak njaboot gi, dëkk ak ay jaan wóorul. Dégg ngeen ko ni mu ko waxee, nee na léegi nii rek la jaan ñëw ba fii Dem na sax ba doomam yi suñ gisee jaan léegi duñu ko daw. Ndax wóor na, ndax war nañu fee dëkk? Waxuma dara sax, waaye ndax jigéen ak njabootam war nañoo fanaan ci barab bu mel nii? Yaay booy, ndax mën nga ñoo ñëwal ci lan la sa xel dem ba tax boo ñu fi duggee ba léegi sa ronxoñ a ngi dal ci sa dënn?
Waaw sëñ bi, maa ngi leen di nuyu bu baax vraiment, mais kii te dafay dund loo xam ne man xam naa ci dara, ndax dama ko gis, ndax dafa ñëw dëkk si man fee cité ba. Bi mu dëkkee foofu, borom kër gi taxaw ko, sonal ko, ne na génn, génn bagaasam yëpp. Te fi mu ko luye woon noonu amul ndox, amul courant. Mu gis ma rek bëggal ma boppam, di ñëw sama kër, bu bëggee seetaan télé sama kër lay ñëw. Mais xëy na Yàlla defal ma am kër goo xam mën naa ko fa dugal. Mais man maa ngi sant Yàlla bu baax. Mais moom ci boppam day dund loo xam ne ma xam ko, mu metti lool, mu nekk ku am jom, muñ ko. Fii am na jigéen ñoo xam ne tey bu seen jëkkoon toll woon fii, buñ la fa tegee ñu duñ nangu, te mi ngi toog fii uf njabootam yi. May ñaan Yàlla, di ñaan yenent bi, ñun ñëpp ay doomu aadama lañ, ñu koy dimbale ko te Yàlla tax. Fii mu dëkk, ku ko gis xam ne metti na, metti na. Liñ leen wan ni am na lu nëbb loo xam ne war nañu leen ko sax. Nit ñi dimbale ñu te Yàlla rek tax, mu tol ko màkkaan balaa nawet bii di ñëw, mu dugal fa njaboot gi. Ay xale yi ndaw tout tànk ñoo fi nekk, ku ko gis sa xol dina tooy. Ñu dimbale ko te Yàlla rek tax. Doomu aadama yi dimbale ñu ci kaa bi, ci daraje yonent bi, barki Sëriñ Fàllu, Yàlla sottalal ñu ko ba Yàlla jëlee ko fi. Xale yi ñu ndaw ñi, tout tànk yi, ay meew kuus ba ñu dara, lu ñu am baax na. Ay tout tànk a ngi fi, ay yére dara lépp bëgguñ, kiiwuñu, bañuñu dara, lu ñu am bëgg nañ. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax.
Yaay booy, ginnaaw nangu nañ ci say kàddu, nga xamal ñu ni sa borom kër maçon la woon, waaye Yàlla dafa dogal mu defoon benn choc ba daanaka activité yu bari mënatu ko. Tey ndax mën nga ñoo ñëwal ci naka ngeen di def pour am dund, pour dund daal?
Waaw, yenn saa yi ma wuti fóot, am fóot nii si cité bi, ma fóot lu ma si am, ma ñëw bokk ak njaboot gi. Léegi saa xale jigéen ñi ñu ngi fee, gis nga leen, ñoom tamit léegi saa lu ñu for ñu indi. Moom tamit yenn saa yi mu soox dem, gis nga ko léegi la ñëw. Yenn saa yi mu soox lu mu am mu ñëw. Xam nga sogo bopp moom mooy loolu ak tàngoor bi nii, loolu rek.
Ndax tey mën nga ñoo wax fan ngeen di jëlee ndox bi nga xamante ni moom ngeen di naan? Ndax diggante bi dama xool ne gisuma fi fu ñoo xam ne mën nañ fee wutee ndox. Nan ngeen di def pour am ndox?
Am na teen bu nekk fi sa ginnaaw, fa laay rootee. Waaw, fa laay rootee. Yenn saa yi am na ku am robinet fii si jardin yi fii, fa laay dem yóbbu béton yi, mu may ma ndox robinet. Bu fekkee amul ko nag, moom laay ñëw segg ko, def si tuuti eau de javel, ñu naan.
Laataa ñoo ñëw, ki nga xamante ni moo ñu ko signalé moom mi xamaloon nañu ne bu ngeen demee, ngir Yàlla bàyyi sooru, dem leen ba gis teen bi nga xamante ni fa la soxna si di root di ci naan moom ak njabootam. Moo tax dañuy ànd ak moom mu won ñu teen bi, ñun ñëpp ñu bokk gisandoo sunu yaay ji ci ban ndox lay naan ak ban teen lay root. Dañuy ànd ak yow nga won ñu teen bi nga xamante ni signalé nañ ñu ko ni ñu doomu aadama waru cee naan, te yow ak sa njaboot ci teen boobu ngeen di barkeeloo. Dañuy jóg nga won ñu teen bi nga xamante ni fa ngay roote.
Aduna heli boli cali, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foy.
Yaay booy, ndox bi ngay root ci ngay naan?
Waaw, moom laay naan moom.
Lan la lay def en tant que yaay? Yaay, ndax ndox bi war nañ ko naan?
Ah, mu ngi noonu de, waaye comme moom moo fi sës, moom rek laa mën a naan.
Allahu akbar. Gis ngeen ko, sunu yaay ci teen bi lay root, ci lay fóot, ci la ñuy sangu, ci la ñuy naan. Ndax doyul woon rek ci ay jafe-jafe, mu dëkk ci foo xam ne amul courant, amul ndox, waaye di fanaan ci plein air, waaye mu boole ci di xiif comme ni mu ko waxee. Léeg-léeg moom day dem fóoti ci cité bi ngir am lu mu dundale ak njabootam. Léeg-léeg it gis ngeen ko, ndox bi lay jël, xam na ni sax baaxul, waaye nee na moo fi sës. Ndimbal ak yërmande jëm ci famille bi, ñoo ngi sàkku ci képp ko jot ci vidéo bi te Yàlla rek tax, Na nga ko partagé ba àdduna yëpp jot ci. Ñoo ngi leen di xaar ci numéro boobu ci bande écran bi. Képp ku ci tabal sa ñaq ba ñu jëli suñu yaay ji ci tolof tolof yi ak jafe-jafe yi, yal na la Yàlla suñu borom fay. Ñoo ngi sàkku ci ku ñu ko mën a jëlalal këru location en attendant, suñu amee ku ñu ko mayal terrain, suñu amee bonne volonté bu ñu ko may mën a mayal kër ngir tàqale ko fitna gi moom suñu yaay ji. Waaye ku am ceeb, ku am diwliñ, ku am matelas, ku am lal, lépp lu waay am te Yàlla rek tax, foo mënti nekk ci Sénégal, woote rek ci numéro boobu ci bande écran bi, danañu ñëw ba foofu jël si ko ngir ñëw teg ko ci loxoy suñu yaay ji, muy lal, muy armoire, lépp loo xamante ni moom la ay moromu jigéenam am rek, tey moom la suñu yaay ji ñàkk. Kon yéen jigéen ñi, jàppale leen seen moromu jigéen te Yàlla rek tax, te xam ne dundu gu sotteegul, lu nekk xaj na ca. Jaamu Yàlla ci jaamam ñi, ndimbal ak yërmande jëm ci famille bi. Cërë ngeen jëf.